Réccu li nga doon def ci kaw suuf, Yàlla xare la àjjana. Donc suñu inconditionnel la bokkoon, Rufisque Cité Gabon. Ay ca ñu yegg ci kaw tribune bi. Tribune yéene kaay, li ci gën a fës tey ji jot nañu ko waxtaane, junj na ko ci muy borom ñaari tur yi. Ravivé donc après la visite de Jean-Luc Mélenchon à Dakar, ndax juróon na fi coow de bi ñu ko dalalee. Coow li bari woon lool. Ñu ne ndax dañu koy criminaliser am dañu ko yoonal, dañu ko daganal, lu mu ci manti doon. Moom temps boobu Ousmane Sonko dana dañ ko toloore. Ñu ne débat bi nag ci campagne bi yëkkatiwaat na ko. Président Bougane Gueye ne ko mais tontu ci, wax ci dossier bi, nañ ko yóbbu Assemblée nationale.
Jean-Luc, am na beneen Jean-Luc.
Am dafa am beneen Jean-Luc bu dikkaat.
Jean-Luc Romero.
Moom it ci la bokk.
Non, ku may déglu na nga tapé Google Jean-Luc Romero. En 2011 am na benn homme politique sénégalais bu mu ne daf ko dëkk légalisation homosexuelle, kii crime, kii nu mu tuddati, légalisation homosexualité.
Fii ci Sénégal.
Waaw, léegi nag gars yi def fa seen gëstu.
Waaw, nañ gëstu si loolu. En tout cas président Macky Sall, bi ñu ko si laajee, dafa catégorique.
Waaw.
Joxoon na position ne xel xalaatu ñu koy nangu fii ci réew mi. Sénégal pareegul ci loolu. Débat boobu nañ ko yóbbu Assemblée nationale, ñu ngi koy xaar. Ndax ñu jeexal ko bi ba faw. Criminaliser ko, ndax ñu koy aaye fii ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay daal dina siy dikk. Dikk na également ci groupe de presse bi ak xoj bi ñu leen xojoon ba yenn groupe yi tëj, ñenn ñi mënatuñu fay seeni salaire, compte yi ñu tëj. Ñun ñu dundoon nañu ko, waaye ñoo ngi doon fay suñuy salaire, sant Yàlla. Convention yi ñu dagg, convention yi ñu dagg ko. Léegi nag dafa mel ni xoj bi ñu ngi koy yolobal la bàyyi li waxoon yëlëbalal.
Nga deful réew mi du am xaalis.
Ah, ban intérêt lay am groupe de presse yi di tëj?
Ki la war a fay.
Waaw.
Boo ko xojee nag ko fay par force.
Lu muy fayee?
La lay fay.
Lu muy fayee?
Doo ko bàyyi muy foraatu di liggéey di foraatu mu lay compal ndànk ndànk di la fay.
Acte bor fay certes, waaye nag ak fayin ba mi ngi. Le fisc allège la pression sur les entreprises de presse. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Dikk na également pour des députés du peuple et non des partis. Lii nag dana jafe. Assemblée nationale gii.
Waxate ko de.
Am ñoo xam ne ay député du peuple la, ñi ne député du parti, parce que am ñoo xam ne dañ naan yaa ma fi andi, donc loo bëgg rek laay def, yow daal bëggal rek li xale yi di wax.
Ndax conviction.
Député, waaw.
Ànd yi nit ñi di ànd ak seen parti na nekk par conviction et par fierté. Bu boobaa on aura des députés du peuple.
Ñoom ci boppam am na ñoo xam ne dañ la koy wax, man na diw bëgg rek, li mu bëgg laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma.
Mais loolu jamono Macky la woon.
Parce que nag xam nga ne poste député politique la.
Ah.
Politique la.
Waaye maintenant c'est politisé moom.
Mais politique la sax, booy investir ke da ngay xool say nit, say militant. Man du ma nekk Pastef ba pare du ma may investir di jël ku nekk APR fii, ku nekk Gëm sa bopp fële, ku nekk Sàmm sa kàddu fële, du ma ko def. Samay militant laay jël, samay responsable laay jël, samay leader laay jël. Donc poste politique la.
Mais est-ce que waaw.
Donc est-ce que Assemblée nationale loolu war na fa dox? Loolooy laaj bi, parce que Assemblée nationale Pencum ndawi réew mi la.
Wartu fa dox moom. Ah, wartu fa.
Maanaam penc moo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko moom. Kon ñun ñëpp mënuñoo waxandoo. Penc mi ñu ku si nekk tànn ka nga xam ne moo lay waxal. Loolu Assemblée nationale moo tax ñu ne ndaw pencum ndawi réew mi. Mu ngoog, maire bu Gossas Adama Diallo refute donc et annonce une plainte, ndax nee nañu moom mi nga xam ne moo fa gagné dafa defoon def achat de conscience, da doon jënd. Waaye léegi ñoom ma defe ne opposition bi moo waroon a wax lii.
Léegi moom Ne Pouvoir def achat de
Léegi pouvoir déedéet, opposition mooy def achat de conscience kon. Fi mu nekk nii ndax moom la ñu tuuma. Ah, doy na waar de.
Dégg naa keroog ñenn ci waa société civile ne fii Dakar am na ñu doon préparé ay añ di ko indil ñiy voté. Ci la ñuy profité nag wax ak ñoom ne boo duggee.
Ah, bu del voté.
Waaw. Ci joxe añ. Joxe añ lañ koy jaarale. Waaw, ñëw après wax ak yow.
Pourtant Simon.
Wax ak yow, mais takk der yi teel ko dakkal. Waaw.
Fi jox añ ba pare ne la voté tam yow la ne.
Waaw, boo voté yow la ne mbañ gàcc dafa am ay isoloir.
Ku ñu jox xaalis sax, ku ñu jox xaalis sax nga woteel ki la ko jox, dangaa def lu la neex. Wala daa fekk nga bëgg ko woteel.
Voté.
Waaw.
Gis nañ fi nit ñi ci mobilisation yi dañ daan dem jël saaku ceeb yi 1000 wala 2000 ak tissu. Tissu yi ak t-shirt yi te.
Am na.
Mais heureusement ren tissu sax amul.
voté ku leen neex.
Bañ nañ ko ba dañ ne isoloir la. Bàyyi ma jox ko.
Ah merci mon amour.
Ren tissu sax amul.
Bañ nañ ko ba dafa am isoloir mbañ gàcc.
Ah, Ousmane Sonko.
Waaw, comme li Guy Marius Sagna waxoon, micro bi wadd, mu ne Macky Sall sax waddal na micro bi.
Et c'est aujourd'hui que Frappe France a été créée. En 2017, ouais. C'est à la date d'aujourd'hui en 2017.
Frappe France moom frappétul moom.
Frappétul France, waaye mi ngi frappe ba tey de wala.
Frappétul France nag.
Ah, ban dëkk la demoon tamit ñu
France dégage. France dégage dul frappe frappétul. Léegi. Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura. Vox Populi daal di ñëw ci Diomaye ba nga xam ne mu ngay jaajëfal Ousmane Sonko, premier ministre, président bu Pastef, si seen ndam lii nga xam ne am nañu ko. Waaye jaajëfal googee nag na mu ko defee neexul benn yoon Zahra Iyane Thiam. Mi ngi ci Vox Populi, nee na ko nag boo mënee ba mën a jaajëfal waa Pastef, mais jaajëfal fa opposition bi. Ndax ñoom ci boppam nangu nañu. Mënoon nañ fi nekk di defante. Sagar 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 xeeñ. Bal tàkk, géej gi di déborder, mais defuñu ko. Dañoo nangu jàmm am. Donc nag foo jaajëfale waa Pastef, jaajëfal fa opposition bi nga xam ne si jàmm la ñu dox ba jàmm am.
Président moom foofu moom daa wone ne daa far.
Waaw, Diomaye.
Alors que ba muy décréter élection yi, veillu élection yi, ba jour élection yi, moom mi ngi ci position président de la République.
Dañu waxante dëgg. Zahra nee na ko na maase rek, na maase woote jàmm gi ak félicitation gi, na maase ku si nekk gis ci sa bopp. Ah, rëg-rëg nag daanaka moom comité national olympique bi dalal na ko. Waaw, rëg-rëg. Waaw, fu mu nekk nii rëg-rëg moom.
C'est le temps de Reug Reug.
Waaw, mooy chef de fu mu nekk nii. Ah waaw, fu mu nekk ku nekk bëgg na dëkk caaro yi. Ndax rëg-rëg. Walf Quotidien. Diomaye Sonko, waa lii lan la? Diomaye Sonko face à la cherté de la vie, au chômage. Mi ngi nii, lii moo leen di xaar.
Nee na proposé nañ ko 2 ou 3 milliards.
Pour?
Pour mu affronter Ngannou.
Ngannou, waay, Francis Ngannou.
Wax na dem.
Mu ne ma xam naa mu ne fii laay jaaree bàyyi lamb, ma ne ko moo gën de. Lamb jii de.
Milliard moom bu ñu ko joxee ci.
Boole ci liggéey liggéey.
Ba ma fayoon 10 milliards
Ndax lan doo cooki kat?
Boobu da lay wër ne ñoom xam nañ ko.
Non, dafa métti nag.
Doo cooki kat xanaa?
Non, xeexkat laa sax, mais bii moom dafa métti.
Nee na xeexkat la.
Ah.
Non, ku si nekk xamante nañ di nga xam nooy moytoo, dañ la ko jàngal.
Entraînement la.
Dañ koy jàngal.
Waaw.
Waaw.
Alors Day jàll de, day jàll de.
ay kii woon de la.
Boo ko pañeer après ñu dem massé, defal la massage bu baax.
Yu métti na.
MMA bi moo ëpp sponsor. Moo ëpp visibilité làmb ji.
Dëgg yàlla.
Waaw, c'est de dimension planétaire. Donc
Non, doy na sax.
Man moom ça dépend ci adversaire bi.
Et très souvent doo signer par benn combat. Donc doo signer par benn combat très souvent. Donc da ngay bëre bi mu leer la ne am na beneen bu lay xaar, beneen ak beneen.
Man daal bu ma dóor si bopp rek may dof.
Et loolu yëpp xaalis la.
Bu ma dóor si bopp may dof rek, parce que man sama yor gi lu mu àndan bari, boo ko dóoree bu yëngoo rek sama réseau bi dem. Mais foo dóor ci yaram bi garaawul, mais bopp moom réseau bi di dem, loolu laay def.
Am na fu mu grave.
Mais
arrêté.
Non, yaram bi nii garaawul.
Loo tax boxeur yu bëri Boxeur yu bëri buñ dee ba nekk mag dañu am problème.
foofu dañ koy protéger.
Oui, boxeur yu bëri, waaw.
Voilà, loolu moom waa boxe xam nañ ko.
Ay daal lu mu ci.
Yéene kaay bi nee na nous devons consommer local.
Ouais.
Ndax boolu jàmbat li askan wi enu, dund gu cher gii, jeeg ji léegi koo si dox junni nekk demal marché mu jaaxle.
2000 ça dépense.
Non, doo mën a toog bu ñu demee bay jaay ay ñulug, dafa metti. Ñulug nga dem sa marché jënd ñulug, boo ñëwee da ngay mottali rek, mottali yéene bi, yéene togg bi.
Ñu bu baax dina ànd ak ay lujum.
Ñoo xam ñulug bu weex wala ñulug bu xonq.
Damaa xam ne Yacine léegi ñu mu cher
Nee nañ dund gu cher gi def fu mu nekk. Président Diomaye am na di.
Am na ñulug, am na.
Ñulug am na ñu koy jaay.
Par litre, par pot, par pot.
Ah, am na di, am na ah ñu koy jaay, da ngay dem jaay.
Ñoo koy jaay.
Ay kuddu luus. Ah non.
Est-ce que c'est pas, non, je pense que c'est dans des mbousses de 100 francs congelées.
Ah, boo jëndee ñu sotti la ko si mbuus.
Oui, voilà, congelé.
Waaw, mi ngi ñaata mbuus ngay jënd pour mu doy la?
Ku si nekk rek ça.
Mais je ne pense pas que ce soit dû à la précarité de finance des gens, mais c'est parce que nit ñi ñu bëri peut-être duñu am temps pour togg.
Oui, parce que Sénégal moom.
Voilà.
Bu doon temps rek. Mais da ngay woote nga livré, nga jënd togg bu pare. Am na. Ñoo
Mais ñuluk damaa xam ne kat sa safal la ak ndox di.
Di yéen a xam.
C'est plus dû au temps.
Ñoo xam dañuy xëy dem lijjanti ko. Buñ ko amee si la ñuy doog a jënd dépense. Dinañ doog a joxe dépense.
Waaye léegi bu dee ñulug dong nga am ak ceeb. Sebet sa ceeb. Tey soo même bu amulee lenn. Amul jën, amul lujum, amul lenn.
Na feesal biir.
Na feesal biir rek.
Saf na ba pare, day am goût quoi, au fait day am goût.
Nga soom bi sax li ci biir bi koo waxul ne moom moo ca nekk du ko xam.
Yàlla na yàlla musal ñu ci lool, nee nañu kii.
Mambay, li Asma wax ni lu jar a sóoraale.
Biir dafa am sutura.
Parce que bu demee ba tam xarit ñuy jënd ay cere tam xarit.
Loolu am na.
Ah.
Mais nag avec le phénomène 2.0, c'est bon.
Ouais, c'est
Xale yi ñii dañuy liggéey, xam nga duñ mën a togg.
Ah, man de lu ma liggéey liggéey moom, togg bu jotee nag dañuy togg nag.
Xale yi mënuñoo araw, mënuñoo mooñ. Ñii nii.
Ah, yow loolu
Mambay.
Ñii boo leen xoolee xam ne seen wey yi nga xam ne araw.
Lay lay la la. Démontable.
Gerte gi fu mu nekk, nguur gi nag mu nekk ci ay calcul, xool ndax njëkk yi. Commercialisation gerte gi maa ko wax yéen seen wey Seen wey yi ku ko xool xam ne arawu leen.
Daf ñuy tutoyer nii.
Mi ngi critique yéen kaay daal di dikk nag ci la nga xam ne moo jàmp sa Assemblée nationale, bokk na ci de. Bu weesoo mbiru borom ñaari tur yi, dama leen di waaxu. Jàpp leen nekkoon bu weesoo borom ñaari tur yi, loi amnistie bii nga xam ne juróon na coow it, ñu ngi koy xaar ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Ñii nga xam ne ñooy waa Bakel, sinistré yi, le Peuple quotidien daal dina siy dikk, nee na ñu ngay xaar ba léegi 8 milliards yi de. 8 milliards ya nga xam ne waxoon nañ leen ne dinañ leen ko fa andil ngir wàllu leen, ñu ngi koy xaar ba léegi gisaguñ ko. Ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax béykat yi si bari, béykat yi ceeb yi, seen ceeb yëpp yàqu na ndax ndox mi yóbbu na ko. Yéen kaay bee ko wax, du samay kàddu. Les Échos lu mu wax? Les Échos dafa ñëw ci OFNAC, boo fa demee dossier yi moom waa bu sàccee Mamadou Fofana am nga liggéey. Nee nañ dossier yi 2023 42, de 42 en 2023, léegi ñoo ngi ci 88 dossiers ci 2024 bi. Waaw, te soo moytuwul na dana dem ba 100. Convocation yi 102 la woon 2023, léegi ñoo ngi ci 252 ci ay convocation, lépp ci ay dossiers yi nga xam ne warees nañu ko lijjanti ci miim réew. Les Échos ni Thierno Bocoum delluwaat na ca live ya. Résultat, victoire massive de Pastef, Sàmm Sa Kàddu. Thierno Bocoum, les révélations et craintes de Thierno Bocoum daal na si dikkaat. Diomaye s'attaque aux urgences, loolu moo koy xaar, transformation systématique du Sénégal. L'Indépendant yéen kay daal na ciy dikk, dikk na également ci Zahra Iyane Thiam ma nga xam ne nee na ko boo demee bay remercier, remercier ñëpp nag, ndax président Sénégal nga ñëpp, remercier également opposition bi ndax bay nañ seen waar ci jàmm ji. Enquête yéen kay moom it dem ci dex ba nga xam ne fleuve du Sénégal moo feesoon ba la mu yàq sakkan lool. Les victimes face au spectre donc de l'insécurité alimentaire benn ak des épidémies, plus de 700 hectares de riz perdus et des milliers de familles fu mu nekk nii daal ja metti na ci ñoom. Le Quotidien yéene kaay daal dinay dikk, 8 heures jot na, après la victoire de Pastef aux législatives, jàppale ne kon Diomaye admis aux urgences. Bu ñu waxee urgence moo di la nga xam ne moo taxaw boolu jàmbat lu fees dell li nga xam ne daal dina koy enu askan wi di xaar mu ut ci ak saafara. Kolda dans la zone rouge, 1836 personnes vivant avec le VIH. Mi ngi nii, Kolda dans la zone rouge, nañu moytu. L'évidence yéene kaay, tout sur le climat au palais, ah.
Ak sida, oui, ouais, ak hépatite B.
Hépatite, sida, nanu moytu rek. Moytu rek.
Ah, il faut une sensibilisation. Les gens ici.
Nañu sensibiliser.
Ils ne blablatent pas, mais boum boum.
Ah waaw.
Ñu ngi ci weeru novembre.
Prostate.
Oui.
À la lutte. Waaw, prostate, voilà.
Yàlla baax na. L'Assemblée nationale des vétérans la ñu wax. Aïssata Tall Sall dafay dellu. Mi ngi 2009 ba 2024 ma nga ca pencum ndawi réew ma. Amadou Mame Diop ma jiite woon Assemblée nationale dafay delluwaat. Kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom, mi ngi ni waa ji ba léegi mi ngi accroché wu ca Assemblée nationale, day dem. Daouda Dia a exercé pendant 11 longues années les fonctions de premier questeur de l'Assemblée nationale avant sa nomination au poste de ministre de l'Élevage et des Productions animales. Dafay dellu fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Transhumants ont-ils impacté sur la victoire, sur la large victoire?
Ouais, 2 minutes kay. C'est bon, hein, le temps qu'on a pris, vous l'avez bien récupéré.
Près d'1 million d'interceptions lan la. Yàlla, immigration irrégulière.
Très bien.
Yàlla baax na.
Merci beaucoup.
Lu ñu ci mën a dolli wala.